Baat wala ñu ñàkk baat ci seen doom, ñàkk mën-mën ci seen doom, nga xam ne xale yi seen ci yar mooy mbedd bi. Ak touriste yi ak société yu bon yi nga xam ne dañuy dajale seen alal, dajale seen jëmm, di fexe luy génne nit ñi ci lislaam te nit ñi duñ ko xam. Te mu bari lool. Xale yi xeex seen i waajur ne dépassé nañ leen, ñii seen jamono passé na. Boo leen waaree leen kooku day wax lu amul rek, li muy jaay amul, lu koy fontoo. Loolu lépp lu ko indi di xol bu wow ak réer boo xam ne des na ba wël nit ci kanam gannaaw ndeyjoor ak càmmoñ, mu lab ci biiru réer. Seytaane nag sàkk ay baat yoo xam ne moom la leen di sax, ñu di ko tontoo, ñu leen di jëmale ci yoon bu baax. Ñu naan démocratie, liberté, droit, kenn xamul. Te yooyu yëpp jëme nit ñi safara nekk. Ñu dem ba góor di dund lu jigéen, jigéen di dund lu góor, loolu ñoo xam ne ko ci mandarga yi mu dugg jamono. Waaye meloom Yàlla ngi gën a tare ci jaam bi Yàlla bind def ko muy góor, mu def ko muy jigéen. Wala ci Yàlla def jigéen, mu def boppam góor. Ñu dem ba jamono dimbali leen ci ba docteur yi mën a fekk boo xam ne góor la woon ñu def ko jigéen. Góor jigéen yi dem ba dajaloo, kenn rusatul ne moom laa, kenn séenatu ko di daw, kenn bañatul a dëggante moom tant que ñu jox leen droit de cité, droit de cité. Ñu dem ba dajaloo am seen association, laaj seen droit am ko ba def seen congrès. Yooyu yëpp dox boo ci laf nañu yar, kenn yaratul, laf nañu kilifteef, kenn yilifatul. Ñu ne démocratie bu nekk yaa moom sa bopp, lu neex waaye def, kenn sañu la kenn dara. Pas-pas yi woyof daal di doyadi. Ki gënoon a gëm Yàlla ci àdduna, te Yàlla jaral ko xuloo, jaral ko xeex, jaral ko ñu tëj ko, jaral ko ñu dóor ko. Te saxaaba yi ñu daan leen naq ci ndox mu tàng, daa leen tàngal ay weñ di ko teg ci seen yaram, di ko seeni bët, di leen yóbbu ci naaj bu tàng woowu ci doj yi, di yëkkati ay doj yu peese ay centaine kilos di ko teg ci seen dënn yi, naan leen wet leen ñu bañ. Ñuy fab nga fab si teg ko ci bopp doomu aadama di ko siyee ba mu nekk ñaari jëmm, bi xaaj tëdd fii, bi xaaj tëdd fii, ngir mu bàyyi diineem te du ko def mukk. Kon pas-pas yi ak ngëm gi woyof dellu gannaaw ko mënatul dara, ba nga xam ne dootoo xam ne jullit bi ak jullit bi, bu ñaari jullit di xeex, jullit bi xolam du, bu jullit ak yéefar di xeex, jullit bi xolam du far. Jullit bi yéeneetul kenn lu baax ci xaritam wala ci am njëriñam, su yeboo di yéefar, su yeboo di leneen. Nga xam daal yëg gi nga xam ne moom la xol jullit war a yëg moroomam jullitam, dara desatu ci, dindi nañ lépp ba mu jeex tàkk. Jullit ñi soppi seen xol, soppi seen i cër, ba soppi seen i jolaay, soppi seen lépp. Ñu sallallahu alayhi wa sallam wax teew. Mu jiw jiw bu tiis na. Xew-xew yooyu am yëpp ñu xamal ñu bëgg a am, ñu bëgg a am di musiba bu matale. Kenn ci biir, kenn ci def sax sa xel. Te suñu borom maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nit ñi ak jinne yi bindoo ma leen lu dul ngir ñu jaam Yàlla. Yàlla jaamu du ko jëriñ dara, ñàkk ko jaamu wala mooy koy du ko wàññi dara. Li ko digalee jaamu, xéewal bi nekk ci jaamu Yàlla ak xam ko, da leen di yéene ba wàcc li ci kaw suuf, digal leen ko, defal leen jàpp nit koo xam ne mën nañ ko. Ndax yomal xiyaam ku lay rek ñëwee la, ndax Yàlla sant jaam bi du ko, waaye li ko lépp dañ ko war a def. Su fekkoon ne jullit ñi Jëfe nañu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, moo di man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa huwa ad'afu l-iimaan. Yéen jullit ñi, képp koo ci xam ne gis nga lu dul noonu, luy yàq, lu bon, lu Yàlla bañ, na nga ko war teg sa loxo, maanaam ci sa jëf, na nga fànq loola, na fexe ba loola dañ. Bu fekkee ne mënuloo ko, na nga ko fexe ci sa lamiñ, na nga ca wax ba ñëpp xam ne lii wax na ci. Bu fekkee ne wax mën na koo dindi, nga wax ko mu dañ. Bu ko mënulee dindi, nga wax ba ñëpp xam ne def nga ci sa kem kàttan. Bu fekkee ne sañuloo caa wax wala mënuloo caa wax, mënuloo koo dindi itam ci sa jëf, na la naqari ci sa xol ba nga xam ne koo dajeel xamal ko ne ko lu ñaaw ñuy def, fexeel ba loolee nga mucc ci, ndax ëllëg nangam lay indi. Mu naqari ci sa xol, nga fexe ba sotti loola la ci kaw, waxtaane ko ba jullit ñëpp xam ko, ñu wattandiku ko. Loolu lañ leen sant. Bu fekkoon ne jëfe woon nañu loolu, jàmm nañu wéy, waaye duñ ko jëfe.
Doomu aadama fàtte lu doon teraanga, teraanga ji ñu war a teral nit, teraanga ji mu war a teral boppam. Fàtte fegu ci ay cëram yépp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg. Ñu dem ba li gën a bon ñu di ko wax góor jigéen. Ñu dem ba am droit de cité, am droit yi ñëpp am, taxal am seeni syndicat, seeni association, seeni béréb yi daje, seeni waxtu yi daje, di laaj seeni xàq ni ko ñeneen ñi def. Te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi, ci jëmm yi ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la, ndax ku nekk yaa moom sa bopp, liberté la ñu wax. Kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku, walbatiku jox seytaane boppam, nekk ci matérialisme bu tëx, topp topp bànneexam rek. Kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ku jëm fenn lu dul foo yaakaar njëriñ lu teew, dërëm boo def ci sa poos wala po wala bànneex wala dara yu yëkkati ko rek la tax a jóg.
Ñeent ñëw ak ci doomu aadama di ko xëccoo, muy nashhadu boobu ngeen daan dégg, nafsu ak seytaane ak hawa ak dunya. Yooyu ñeenti noonu yooyu xëcc doomu aadama bu nekk fa sax alkande gën a jege. Gis ay formation yi, ay mboota, ay ndaje, ay association, ay union yoo xam ne yu secret, mu wër ne seen but du lu baax ci doomu aadama, moo tax ñu def ko secret. Mu bari ñi ñu farlu lool ca la ñu nekk, di ca liggéey guddi ak bëccëg, di def seen campagne, di gagner ay adeptes, di leen yee ca lool, ànd ak di leen gëlëmal itam, fab seen genn wàllu liberté, fab seen ñaari ñetti taari liberté, di leen jëfandikoo ñoom ca li ñu bëgg, di leen mosal tuuti li ñu leen di naxee, luy tax bu ñu dem. Doomu aadama de mu ngi ci li ñuy wax wewi li cin, nit ñi ci kaw suuf ñu ngi ci wewi, ñu ngi ci bënu gaynde.
Kenn dootu wormaal kenn, kilifteef amatul, kenn yiliful kenn, kilifteef amatul. Palaasu jaamu Yàlla fa lañ fa teg. Fépp fu ñu waroon a sujjoote dañ fa saw. Jamonoy moy ak li ñuy wax tus, jamonoy sàcc ba kilifa di sàcc, jamonoy matérialisme, njëriñ lu teew rek, xaalis rek a takku moo compté, leneen compté wu ci des, da ngeen di caaxaan, bàyyi leen yooyu, lu dara amul njëriñ, xaalis am njëriñ. Boo ko weddee nit ñi léegi borom xaalis bi dal di jóg, ñu topp ci moom, nga jaar fi kenn du la faale, nga soxla doo ko mën a faj, mu jóg dal di ñëw jënd ko. Loolu de mooy li taxaw, loolu li xew léegi. Jamonoy fitna ak soxla yu bari ba jaamu Yàlla xajatu ci. Jamonoy bu tubaab bi wax la raison du plus fort, soo ëpp doole yaa mën, yaa moom, saw laye jub.
Sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon saa du taxaw lu dul jigéen, maanaam ab jigéen jaam, jigéen jur sangam. Àgg nañ ca foo juree ministre wala chef d'état, sa sanga ngoog yaa ko jur, wante yaa koy féete suuf de, mooy sa kilifa. Jamonoy film yu bon ci télévision ak ci cinéma, jamonoy journal yu bon ak roman yu bon, jamonoy yàkkamti, jamonoy gaawantu nag, jamonoy électronique ak robot. Waaye jamono joo xam ne kàttan la ñuy jaamu ak alal, mooy jamono ji nga xam ne seytaane not na, mën na nag léegi daan na bay bàkku. Seytaane man moo duma kenn xeexatul ak moom, moom rek a wéeti géew bi, moom rek a fi bàkku. Nee ni sëñ bi mas na ne, fekk boobu dafa doon joxe exemple ci jamono bii nu toll. Man de baag bi dafa dugg ci teen bi, ma taxaw di ko lugat, di ko xëcc mu diis ba bëgg maa daaneel ci teen bi, mu wàcc ko fa te dem. Xalaat leen nag seen xel, ngeen seet loolu. Du ma leen ci wax dara, na ngeen seet rek nan la loolu war a mën a demee. Yaakaar naa ne jamono ji nu nekk ak ji nu jëm mooy mooma. Daf leen di wër ne yéen ñi lu baax leen tax a jóg. Seen nelaw yi ngeen fanq nelawu leen ba mu fi jóge, moo xam biir bu set la, moo xam njël la. Ay benn benn ngeen ci nit ñi. Bu ñu leen tasaare woon ci ñi nga xam ne dara jaralu leen lu dul po ñu fanaan fii, téeméer bu ñu wàññi benn la ñuy wàññi ci yéen. Ndax loolu seeni doom dana ko ñi ngeen mel dana ko mel. Yoon bi ñu jaar di guddeñul ku juddu yaay yéen. Ñoo ngi dellu ci jamono joo xam ne mën nga ne bu téeméer dee ñaare mucc. Balay yàgg ñu ak jamono joo xam ne bu junni dee ñaare dem àjjana, yi ci des ñëpp safara. Buñ ko weesoo duñu àgg ci jamono boo xam ne bu 10,000 nit deewee kenn nay dem àjjana, ndegam kenn dana ca dem. Yoon wii la doomu aadama yi jaar te gestuwuñu sax seen gannaaw, doxuñu ndànk, dañuy daw. Jamono boo xam ne dem nañ ba góor jigéen ñi ñu reconnaître leen, jox leen seen droit yépp ba ñuy def seen congrès. Yemuñu foofu, ñu dem ba décréter ay loi góor ak góor di sëy. Kenn musu ko dégg, kenn musu ko dégg, dara jaru ko. Ku am xel da nga tiit, xamu nag ku xamul dara. Waa sow yi muy tubaab yi walbati nañu sunu aada yi, walbati sunu xel yi, walbati sunu defiin, walbati suux sunu xalaatin, walbati sunuy bëgg-bëgg ak lépp. Ñoom rek la ñuy roy. Waxuma sax fii xëy na ci Tuubaa gi, waaye demal ci dëkk yu mag yi, looy gis loo mësul gis rek, loo foogul woon ne dana am rek, kenn du wax kenn dara, kilifteef amatul. Te buñ seetee nag xaddis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci mujj jamono, seet jamono du def lu dul tiital lu rek. Mbir yi doy na waar, ban jamono def ban waxtu.
Liberté moo am solo. Liberté nag dafa am ay limite, dañ ko war a xam, xàmmee ko, xam li la liberté may ak lim la mayul nga xàmmee ko. Liberté tekkiwul rébellion, tekkiwul li arab di wax tamarrud, féttéerlu ci kaw atte yi di def la la neex, loolu du liberté. Nit fekk muy ci suuf di dund war na am royukaay. Bu amul royukaay rek seytaane rek doon royukaay. Wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Wa innahum la yaktumuna qarin fa bi'sal qarin. Ndegam buñ demee France ci 17e siècle rek, ñu gis benn bindkatu théâtre ku ñu naan Molière, mu di ñu ñaax ci bu ñu yéemee nit ba naw ko, lu mu def rek ñu naw loola, duñ seet la baax ak la bon. Bi mu naan quand sur une personne on prétend se régler, c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler. Mu ne ce n'est point la prendre pour exemple que de tousser et de cracher comme elle. Nit ki laay def sama royukaay, dama koy roy ci lépp, bay saqate ni muy saqate, di taflee ni muy taflee, di ñandoo ni muy ñandoo. Dema def ndox ndoxa ndox bu mat sëkk. Ñëpp am nañu royukaay yu bari, waxuma la dara, waaye buñ delloo woon ci sunu mag ñi ci jóge rek, ni ñu dundee woon, ni ñu jàngale woon adduna, jàngale ñu ko àllaaxira, jàngale ñu ko diine, dara du ñu jaaxal ci adduna te dara du ñu fëkk.